Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Lu mat a bàyyi xel mi ngi nii. Boo demee ci al anwaarul qudsiya bu imaam Sha'rani ca page 100, ma ngay wax ne Chazili di wali yu mag woowu, di xutbu mag boobu nga xam ne moo def Hizbul Bahr, nga xam ne sëriñ bi bi muy nekk ci géej gi, Cheikhul Xadim mësta jëlal xisbu boobu di ko wérd, te imaam Chazili mii di bëgg a wax moo ko def, muy xisbu bu am daraja, amul benn bis boo xam ne ci géej gi mas na ko jëlal. Chazili nee na léegi-léeg nga gis koo xam dañ koy ziyaare, ka koy ziyaare bàyyee na koy bàkkaar, ndax àq dafa diis. Ki lay ziyaare gën la fuuf, gën laa mat fuuf. Moo tax ku ñu ziyaare ku ne war ngaa góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak ci sell, ngir nga mën a xajoo àq yi ñi lay ziyaar. Kon loolu li la ciy génne mooy saa bu kenn ñëwee di ziyaare, yow xoolal ki lay ziyaare par rapport ak yow ci jëf ak ci sell nu ngeen demee. Bu la wóoree ne kii de moo la ëpp daraja fopp, waaye Yàllaa la ko notal, santal Yàlla te bu ci gis sa bopp, te gën a la loolu yokk la ak góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu dee ki lay ziyaare si, xam nga ne yaa ko gën a fonk diine, yaa ko gën jikko, yaa ko nangam nangam, fexeel ba xam ne yow Yàlla kat kii moo la ko notal waaye gënoo ko, waaye rek nga dimbale ko ba li tax mu lay siyaare mu nekk ci moom. Waaye ñu lay siyaare rek nga toog di la joxub xaalis te doo ràññi yi ñu la wax, bari na bàkkaar yu ñu yor yoo xam ne dañ la ko yan. Lu mat a bàyyi xel la, surtout ci suñ jamono ji. Seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Darou Karim Longhor.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.